Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين، وعلى خير قديمه ذي العبل المتين، وعلى من اختفى آثارهم إلى يوم الدين. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, suñu borom may ko fan wu gudd lool wu ànd ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko. Noonu lañ koy ñaanale rek ci tënk képp koo xam ne taalibe Serigne Touba la ak mbooleem jullit yépp. Ginnaaw loolu it ñu ngi nuyuwaat mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci kër gi di taxawal naafile gi tey teewlu waxtaan yi saa su ne. Di jaajëfal sëñ Alxaaji bu baax ci wayefaay gi ak xam-xam bu rafet bi, xam ne lii moom rek mën na koo taxawee ak ku mel ni Sëriñ Saalix. Waaye xëy na man mii di seeru donka rek ñu ma ciy jox ndigal may feeñal yéene te du xam-xam bu fi nekk. Kon noo ngi leen di jégg lu baax, lépp lu ciy juumte rek ngeen jubbantiku ci seenu xam-xam ak seen rafetu teggin. Mu mel ni ni ko sëñ Alxaaji waxee keroog, duggoon nañ ci buntu fiq muy waxtaan ci wàllu julli. Xam naa dañ koy lafandi rek ba bii di ñëw incha allah ñu indiwaat beneen mawdu ci buntu fiq yooyu. Tey jii incha allah ñu bëggoon a def tuuti rek benn jàngat ci tawxiid, ndax moom it lu am solo la loo xam ne jamono ju nekk warees na ci bàyyiwaat xel bu baax, ndax day ponk bu am solo wala ñu ni moo ëpp solo ci mboolem ponk yi. Ndax tawxiid moom rek la ñuy wax ni ci Sëriñ Tuubaa wax ko leeral ko ak boroom xam-xam yépp sax, moom rek mooy ponk bi nga xam ne bu ko nit rek amee mën naa caa jaare texe, waaye yeneen yépp bu ko nit ki amoon te amul tawxiid du mën a texe. Moo tax kon war teef la ci nit ku nekk wala kilifa gu nekk nga am tawxiid, waaye nga fexe ba def ko ci sa njaboot. Laaj yéen laajoon Seydina Aliyu ci lan mooy bunt yi nga xam ne ñooy tijji, maanaam caabi yi tijji bunti asamaan yi, laaj yu bari la, waaye bokkoon na ca boobu Seydina Aliyu dañu mooy tawxiid ju wér. Ndax li tax mooy caabi ji tijji buntu asamaan, jëf ju doomu aadama jëf day jaar ci bunti asamaan yi jàll dem fa sun borom, donte sun borom nekkul ci kaw dongu. Waaye nit ki ba mul tawxiid bu jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla gi da lu mën a jóge fii dem ci kaw. Moo tax Seydina Ali waxoon ni tawxiid mooy caabi ji nga xam ne mooy tijji bunti asamaan yi. Mu mel ni am gu mu am solo tax na nit Yàlla yépp yam dañ ko daan jàngale te di ko fàttalee. Waaye lu jiitu loolu itam yonente yi nga xam ne ñoo fi jaar yépp tawxiid lañ daan jàngale di ko saxal ci xolu nit ñi. Ndax da ngay gis ni am na ay nit ñoo xam ni musuñoo defal Yàlla genn jaamu Yàlla ci kaw suuf, waaye tawxiid rek lañ am ju wér, ci lañ jaare texe, ci lañ jaare tabbi àjjana. Kon mooy li ma wax léegi nii, tawxiid rek dina doy wëlif leneen, te leneen mënul doy wëlif tawxiid. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñiy jàngale siiraam dañuy wax ni fi mu ne woote bi nga xam ni moom la woote ba ni mu fi jugee, xam ne 20 at la yu teg ñett, 11 at yi yépp day mel ni tawxiid rek la doon woote. Ñi nga xam ni ku mel ni sëñ Alhaaji mi dina xam loolu ak borom xam-xam yi fi nekk, saar yi nga xam ne ñoo wàcce Makka yépp daanaka rek ci tawxiid la doon wax ak di wax ci neexitu àjjana ngir bëgg ku am tawxiid man caa dem, waaye ak mititu sawara di ko moytuloo nit ñi ñi nga xam ne amuñu tawxiid. Daanaka ginnaaw bu mu demee Madinatul Munawwar ci la daanaka lu ëpp ci lislaam sax foofu lañ ko tàmbalee pratiquer. Wax julli toog nañu lu yàgg door koo def ba bi mu demee Israa wal Mi'raaj. Koor gis nga ñaari fanu gàdd, maanaam ci ñaareelu atu gàddaay bi ci leen ko door a taxawal. Kon natt asaka noonu. Kon loolu liñ ciy dégg rek mooy njariñal tawxiid yu mu am. Sëñ Tuubaa wax na ko: wa afdalul xulumi bi itlaaqi Tawxiidu rabbana ala ittifaaqi. Mu ni gën ci xam-xam yi daal mooy tawxiid, te nee na loolu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci. Mu mel ni tawxiid nag, li tax mu jar di jàng mooy doomu aadama dafa am nu ko suñu borom binde, te mooy fitra bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kullu mawludin yuladu alal fitra, waaye wa abawayhi yuhawwidaani aw yumajjisaani aw yu nasraani. Kon ndekete jaam bi bu ko suñu borom bindee rek ba mu wàcc àddina, day mel ni fitra boobu lay indaale. Fitra boobu nag mooy mu xam ni kon am na ku doon boromam. Nga xam ni kon bu wàccee ci kaw suuf dem bay jaamu la neen di ko tudde yàlla te doonul yàlla dëgg dëgg dëgg, dañ ko caa orienté, waaye lam àndaale woon moom bokkut ak woon loolu. Moo tax nga dégg xadis bi sax gisoo ci fenn fu mu la ni wala ñu def ko ab julit, ndax day mel ni fitra boobu kon mooy doon julit. Waaye da ngay juddoo ci xëy na bii boo xam ni ña nga fa fekk ay yéefar lañ, ñu orienté la ci kéefar ga, nga mujj nag di jaamu leneen dul yàlla. Ndax fi ne fil xaqiiqa sax dañuy wax ni ñëpp fi ne koo mën a gis muy jaamu la muy jaamu yàlla la koy jàppe. Xam nga gis nga sax yéefar yi biñ leen waxee ne bàyyi leen xërëm yi ngeen di jaamu, ñu ne jaamuwuñ ko, waaye dañ koy jaamu ngir mu jigeel nu yàlla. Kon koo gis fi ne muy sëgg ci dara di jaamu, maanaam la muy jaamu yàlla la ko jàppe. Kon mu des nag ndaw li, tu tànk bi, ñu war koo orienté ci yàlla moomu nga xam ne moom la yëg war koo jaamu, ñu orienté ko ci yàlla mi nga xam ne mooy yàlla dëgg dëgg dëgg. Moo tax benn suufiye bu mag sax demoon na ba àgg ci xaal, moom day gis ni kenn ku nekk nee na la muy jaamu nañ ko bàyyi mu jaamu ko rek, ndax la muy jaamu yàlla la. Muy dem ba naan wamal kalbu wal xinsiiru ila ilahuna wa ma rahibun ila wala wa ma allahu ila rahibun fil kanisati. Nga xam ne mu dafa ne nee na gis na ni dafa mel ni même ñiy jaamu xërëm sax fil xaqiiqa yàlla la ñuy jaamu. Kon loolu li ñu ciy dégg mooy jaam bi li muy jaamu moom xëy na nag dañ ko war a orienté nag ci lislaam ba mu xam yàlla mi jaamu dëgg dëgg dëgg. Ndax loolu buñ la ci orienté wul di nga jàpp ne am na yàlla nii rek, ba ci fi ne tout tànk yi koo ci noonu ana yàlla dal naa mi ci kaw. Kon mi ngi tàmbalee yëg yàlla waaye xamagul yàlla mi ñu war a jaamu dëgg-dëgg, kooku mooy yàlla man. Kon nag tawxiid mooy xam-xam bi lay jàngal nag yàlla mu nga xam ne moom la ñu war a jaamu mooy kan. Ndax fi ne bu fekkee jàppe woo ko nunu mu war a doon, boo jaamoo yàlla ba léegi jaamu googu suñu borom du ko nangu, ndax ka ngay jàppe yàlla moo du doon yàlla ji dëgg dëgg dëgg. Mu mel nag 20 melo yu nga xam ni maanaam xaqadul asxar yi ñoom moom la ñuy jàngale, wala ñu ne fukki million, maanaam 13 melo ak maanawiyaat yi boolee ko ci muy juróom-ñaar, muy 20. Moo tax ñenn ñi dañuy jàngale rek ñoom 13 melo ak ñett, ñenn ñi nag di ci dolliwaat maanawiyaat yi muy 20 melo. Xam ne Sëñ Tuubaa moom loolu la jël, noonu la koy jàngalee. Mu mel ni moom Sëñ Tuubaa itam tawxiid ñoroon ko lool, ci da doon feeñ ci ni muy binde, waaye da doon feeñ ci bu dee tomb sax di waxtaan nii, waaye bu nit musaa ñëw ci moom wax ko dara sax, bu ca lu xaw a génn tawxiid tuuti nekkee rek da ngay gis mu orienté wat ko. Nga xam ni moom ni mu fonke woon tawxiid, moo tax dañuy wax ni kon képp koo xam ne ci moom nga bokk di wax luy nuru ak bokkaale, na nga xam ne la nga def yow la engagé, waaye engagé wul Sëriñ Tuubaa, ndax moom tawxiid da koo ñoroon lool. Te man damay seetlu sax xereñ gu yéeme gu muy def ci buy jàngale tawxiid. Yeneen téere yi am na ci téere yoo xam lu mel ne Hablul Matin, da ngay gis ni buy jàngale tawxiid da lay tàmbalee waxal melo yi rek, tàmbali laa andi seeni taaliqaat. Te loolu ci kii door a tàmbalee jàng day diis ci moom ba daanaka du mën a dégg li ñu koy wax dëgg-dëgg. Nga gis ni Sëñ Tuubaa nag moom bu la koy jàngal ci téere yi nga xam ni gis nga le anna dal kitaaba du taqaddumin alal kabiril kaashifil munbahimi. Am téere bii kat ni tax ma jàngalee la ko nii mooy day téere boo xam ne moom la ñuy njëkk a jàng. Kon su ma la ci jéemee wuññil yee doo ko xam, waaye am na beneen téere boo xam ne nag ca laa ko wuññee, mooy alkaasifil munbahimi. Kon fii moom damaa tuddal la melo yi noonu rek, firil la ko ngir li ngay door a tàmbalee jàng. Gis nga boo demee ba ci tasawudu subbaan nga gis muy tàmbalee aj niveau bi tuuti. Kullu soniatin dalilun ala saniha ala tara ba'alatun ala albahir. Di la tàmbalee leeral nag yàlla kat war nga koo tàmbalee xam ci li ngay gis nii rek, boo ciy natt war a xam ni ki ko def kon kooku moo war a mën a doon yàlla. Di tàmbalee yéegal niveau bi ba keroog ngay dem nag ci Muwaahibul Xuddus bi nga xam ne mooy téere bu mag bi, nga xam ne bu ñu doon wax dañ naa niveau bac la wala ñu sax thèse wala sax doctorat, ndax day niveau bu kawe kawe kawe. Fii ba dama koy faral di wax, fii ba Màkka téere bu mel ni Muwaahibul Xuddus doo ko fi gis. Te bi mu koy bind ci 18 at wala lu ko gën a yées tuuti ci la toll, te dafa yéem borom xam-xam ba léegi. Waaye mu mel ni 20 melo yu nga xam ni mi ngi ko tàmbalee ci wujuud, mu suñu borom aji am la, nga xam ni am gi lu wér la. Wujuud Xidamun aji jiitu la. Baqaun aji des la. Muxaalafatul xawaadis, ku wuuteeg biddeef yi nga gis yépp la. Xiyaam bi nafsi, ku taxaw ci boppam la. Wahdaaniya, kenn la. Xudratun, borom kartan la. Iradatun, borom nameel la. Ilmun, borom xam-xam la. Xayyan, kuy dund la. Samih, aji dégg la. Basirin, aji gis la. Mutakalliman, aji wax la. Aw xaadirun, aw muridun, aw aalimun, aw ayyan, aw samiun, aw basir, aw mutakallim. Boo ko boolee mu jox la 20 melo. Mu mel ni nag kon sun boroom da ngay jàpp ni kon am gi lu wér la, waaye amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Bu ko defee tout tànk bi dootu tàmbalee xalaat ci Yàlla kañ la fi nekkoon wala kañ la fi jóge. Moom musu fee ñàkk te du fi mus a ñàkk. Waaye mu xaalafal xawaadis, ku wuuteel ak bindeefam yépp. Su ko defee nga daal di tàmbalee xam ne kon du leen loo koy nuróoleel. Ndax fi mu ne nit ki itam soo ko waxee Yàlla rek te xamugu ko, day daal di tàmbalee imaginer ku rëy, ku toog ci kaw sées bu rëy, ku toog ay yére, sol yére yu weex tàll. Yooyu lay daal di tàmbalee imaginer. Ñu xamal ko ne nag nuróowul ak dara luñ bind. Fa kullu man yaqturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Léegi daal loo xalaat ci sa xel ba jàpp ne loolu la Yàlla nuróog moom, xamal ne Yàlla wuute na ak loola. Ndax Yàlla mu xaalafal xawaadis, képp koo xam ni ci xaadisaat yi nga bokk, il faut nga doon jirmi. Jirmi mooy lan? Mooy luñ mën a xool di ko gis nii, wala ñu làmb ko di ko daj. Lépp lu ñuy xool di ko mën a gis, muy am benn barab bu mu écoupé, yaatu wala mu tuuti, loolu wuute na ak Yàlla. Lépp lu ñuy làmb di ko daj, loolu wuute na ak Yàlla. Kon Yàlla duñ ko xool ci naan jirmi la. Waaye képp kuy mbindeef di nga doon jirmi, te képp koo xam ne jirmi nga, yi nga xam ne ay xarat la, dina lay gaar. Te di ngay feebar, di ngay soj, di ngay nangam, di ngay nangam. Yàlla nag mat gi mat tax na moom moo tax doonul jirmi, moo tax kenn du ko natt ci yu mel noona. Moo tax buñ la nee sax alal arshi stawa, doo yaakaar ne Yàlla dafa toog ci sésam ba, yemoo ca sées ba. Waaye dañ naa ay qudratullah, wala ñu ni innama yubayyi'una, maanaam innama yubayyi'una laaha yaddullaha fawqa aydihim. Bul jàpp ni kon loxob Yàlla dafa tegu ci seen yoxo la, waaye ay qudratullah. Noonu la ko maanaam ahlu sunna wal jamaa, donte xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi ko tudd seen bopp te ñoom dañuy jàpp ay yooyu ci suñu borom, ay loxo yu demee noona. Waaye ñun ñi nga xam ne xam nañ ci ahlu sunna wal jamaa lañ bokk, tawxiid bi nga xam ne moom la Serigne Touba di jàngal te mooy xaqdul ashari, moom danaan doo wutal Yàlla lu mel ni loxo, wala dañuy wax ni Yàlla doo ko féetal asamaan. Fi ne taala, buñ ko waxee taala ay fil maanaam maxanaa la, kaweeg maanaa la, waaye duwul kaweeg béréb. Ndax béréb jiha la, te dañ lay wax ni jiha yii maanaam xawaadisaat yi, ñi nga xam ne dañoo sosu ñooy nekk ci béréb yooyu. Moo xam da ngaa ne ci kaw wala nga ne ci suuf wala nga ne ci wet gi wala nga ne ci wet gi. Loolu koo xam dañ laa bind yaay den loolu. Waaye suñu borom mi aji bind ji moom doonul koo xam day nekk ci benn jiha. Kon ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga déggee mooy riñaane ko yóbbu ko asamaan, daf ko jubloo teral. Waaye duwul bu fekkan fii mu nekk fi la bàyyi Yàlla. Ndax wax nañ bi muy dem sax am na malaaka moom taseel, mun ko foo jëm yow, mun ko man Yàlla moo ma woo. Kon moom ma ngay dem ca kaw di wujj Yàlla, kii mi ngi jëm ci suuf wut si Yàlla. Moo tax ñu ni tawxiid sax day bañ nga ni yow Yàlla mi ngi fépp, waaye da nga naan fépp moo ne ci Yàlla. Ndax bu fekkee Yàllaa ngi fépp, kon bi fépp nekkul, kon ana Yàlla fu mu nekkoon? Te Yàlla mus fee ñàkk. Ba mu demee ba mu soob ko la door a amal fépp. Kon Yàlla nekkul fépp, waaye fépp moo ne ci Yàlla. Yàlla moomu boroom kattan la, kattan goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Moo tax lépp lu mu bëgg a amal da koy amal ci lu dul ak lot. Loo mën a gis ci àddina, moo xam lu am la, muy li ñuy tudde mawjudaat ak maadumaat, muy li am ak li ñàkk, lépp ci xudratullaahi la ak iraadaam. Lan mooy xudra? Mooy lépp lu mu bëgg a amal, kattanam nga da koy mate mate goo xam ni du ko bëgg a def di ci am genn tële. Lan mooy iraada? Xaqiqatul iraada mooy li muy amal amul lenn lu mu koy satisfaire, amul maanaam lu mu koy jëriñ. Moo tax ñu ne xaqiqatul iraada sun borom rek moo ko am. Waaye fi ne ku dul Yàlla sa iraada day manqué, ndax li ngay bëgg am nga loo bëgg mu fajal la ko, kon iraada bi matul. Waaye Yàlla nag li muy def amul dara lu mu bëgg mu fajal ko ko. Moo tax boo demee ci yi nga xam ne dafa dagan ci moom, amal gi ak ñàkkal gi ñoo yem ci moom. Waaw, amal gi fa fihi li kullu mumkinin wa tarka ajis fi haqqihi ku fital ifka. Maanaam amal gi mu amal lépp ak bu ko bàyyi woon ñoo yem ci moom képp. Sëriñ Tuubaa ne la bu fekkee jàpp nga loolu, kon yow sa tawxiid aw fen dañ na ca. Ndax am na ñoo xam ni, ndax fi mu ne tawxiid lu bari ay ngir la.
Sëñ Saali xam na li ma wax. Maanaam fi ne moo gën a yaatu ay ngir maanaam fiq. Fi ne tawxiid ay ngir ñu bari ni jàppee Yàlla dañ ciy wuute. Am na ñoo xam ne lu mel ni mu'tazila yi, ñoom dañuy jàpp ni Yàlla am gi moom lu war la, waaye naka noonu Yàlla bu amee itam mbindeef seenu am day war. Ñu koy misaal ci yëngutug baaraam ak jaaro. Ni amuk Yàlla gi doone lu war, noonu la mbindeef itam di amee. Faaw bu Yàlla amee, maanaam mbindeef itam dañuy am. Am na ñoo xam dañuy jàpp ni fi mu ne sawara, Sëñ Tuubaa ngi koy leer ci Mawaahibul Quddus. Fi ne boo leen nee ñoom sawara lëkkewul waaye Yàlla mooy lakke, dañu naa déedéet. Dëgg la, kartanu Yàlla gi mooy lakke, waaye pour mu mën a lakk faaw mu jaar ci sawara. Sëriñ Tuubaa ni ku jàpp ni Yàlla mooy lakke waaye faaw bala moo lakkee faaw mu jaar ci sawara, yow ab faasix nga. Boo jàppee nag Yàlla lëkkewul waaye sawara mooy lakk, kooku moom yéefar nga. Te kon fil xaqiiqa mooy amul dara luy am di am lenn lu muy jeexital te du suñ Borom moo ko dogal. Wa wajabal imaanu anal athara li rabbana wala yakunu lil wara wala yakunu fi jamii al alamin muathirun fi azari ma da yaqin. Kon loolu fi ne nii, képp koo xam ne gëmaale woo ko, sa tawxiid day manqué. Il faut nga gëm ni lu mu mën a doon Yàlla moo ko dogal. Waaw, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amul dara luy am te du ci kattanu Yàlla gi lay amee, waaye duwul day am loo xam ni day di am dara lu ko mën a amal ci biir mbindeef yi. Waaw, waaye kon lu mën a am Yàlla moo ko amal. Kon nga gis ni tawxiid day am loo xam ne moo war ci ñu war koo gëm ci Yàlla, te mooy melo yi ma la wax, li ko tàmbalee ci wujud ba ci mutakallim, muy 20 melo yooyu. Lan moo jomb ci moom? Mooy seeni safaan, mooy xaksu sifaat yooyu, safaanu melo yooyu. Loolu mooy jomb ci Yàlla. Li war ci moom mooy li nga xam ne xel mu ñor, xel mu jub dina xam ne lii mënta tàggali ko mbir mi. Lan moo ci jomb? Mooy li nga xam ne xel mu jub dina xam ne lii mënta ànd ak mbir mi. Xam nga Yàlla ñàkk, wala mu doon ko lot, wala mu doon ko yooyu ñu nga xam ne mooy xaksu ya, xel mu jub day xam ne lii mënta nekk ci Yàlla. Waaye lan mooy lu dagan ci moom? Mooy li nga xam ne nag bu ko mën naa am, mën naa ñàkk. Kon Yàlla noonu lañ koy gëmee. Léegi nag moo tax jaam bi, surtout tout tànk bi, war na ci moom ñu orienté ko. Képp ku am sa doom, war nga koo orienté ci tawxiid, ndax soo ko deful am na lu muy jàppee Yàlla moom, tàmbalee jaamu loola, te fekk loola du dëgg-dëgg fi làq ko doon Yàlla. Gis nga yonent yi, nga yonent Yàlla Ibrahim, ni ko Alxuraan nettalee, nga xam ne moom bi mu demee ba màgg rek xam na ni am na loo xam ne moo war doon boromam. Mu laaj waajuram wu jigéen: "Yow sama yaay, kan mooy suñu borom? Kan mooy sa borom?" La ko wax. Mun ko sa baay Asara. Mun ko sama baay Asara kuy boromam? Mun ko Namrud ibnu Kanaan, xam nga moo doonoon buur ba. Mun ko Namrud nag moom kuy boromam? Waaye neen yaay ji da ko pes ni ko bàyyi li ngay wax, ngir xam na ni kii mi ngi tàmbalee sergé loo xam ni bu ko buur bi yëgee dina ko faat. Waaye Ibrahima moom yëg na ni am na ko ko moom, xar yeeg jur yi muy gis ni yëg na ni am na ku leen moom. Léegi nag mu tàmbalee nag di jéem a def tafakkur nag ci xam loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ni sax fi ne li nga gëme ci gëmuk Ibrahima googu mooy gën a wér li nga def ci imaanul badiyaan yi rek. Nga xam dañ laa wax dara rek nga jëkk rek gëm ko noonu. Fi ne gëm googu du dëgër ni war a dëgër dëgg dëgg. Waaye li nga xam da ngaa def tajribiya, da ngaa def ñawal sa xel, da ngaa def istinbaat ba fexe ba xam leen xam gu wér. Ni nga xamee ni 10 moo ëpp ñett, ni ko sëñ Saam di waxe, loolu loo ci xës xamee noonu, bu nit ñëpp maase woon ni la loolu amul itam, da nga xam ne loolu moo am. Mu mel ni kon Yàlla moo tax fi ne lay yi xel yi ñu lay jox ci tawxiid, bu ci nekk boo demee ci Mawaahibul Quddus, Sëñ Tuubaa da la koy layalal benn par benn, ni muy saxe ci Yàlla, nga sa xel day jàpp ne lii ma munta deñ. Kon gis nga ndeke kon ku juddu rek kon yaa ngi tàmbale di am ni am na ku la moom. Ibrahima ci noonu la demee ba yàgg mu gis biddiw yi ni kii mooy sama borom. Dem ba yàgg mu suux, mu ni bugguma borom buy suux. Mu gis weer yi, mu ni waaw kay, bii moo gën a mag, kon mooy sama borom. Mu dem ba suux, mu ni bugguma bii buy suux, laa uhibbul afilin. Mu dem ba yàgg mu gis jant, mu ne kii nag mooy sama borom nag. Waaw, haza akbar, kii moom moo gën a màgg. Waaw, ndax moo ëpp puissance. Fi ne am na ñoo xam ba léegi jant la ñuy jaamu ngir puissance bi mu am, leer gi ak ni mu doy waar. Am na ñoo xam fi moom la ñuy jaamu, ca leen yaakaar nan yaakaar moom mooy Yàlla. Waaye ba mu demee ba suux leen, mu xam ne daal kon Yàlla bay boo nga gindi ma, ndax soo ma gindiwul dinaa bokk ci way bokkaale yi. Ci la suñu borom nag tàbbaleel ngëm gu wér cëng, mu dem ba am yaqiin ci kan mooy dëgg-dëgg suñu borom. Ndax suñu borom il faut ñu orienté la ci naka lañ koy gëmee, ndax ginnaaw moom mënoo koo gis, mënoo am ci moom benn jeexit. Kon léegi il faut dañ lay jox lay xel yu wér rek yoo mën a jàpp pour xam ni nag dëgg-dëgg kii mooy suñu borom. Te nag fi mu ne dañuy wax ni philosophie dañ koy wax, dañuy wax ni lu am rek am na fu mu bàyyi ko, maanaam lu am am na lu ko amal. Kon léegi loola nag di def tasalsul ba ci suñu borom nag. Suñu borom rek mooy ki nga xam ne moom amul dara lu ko amal ndax mus fee ñàkk. Waaye fi ne loolu suñu borom rek am na jamono yu mu fi ñàkkee, ndax kooku mooy xaadis, day ñàkk ba yàgg mu am, mën naa am ba yàgg mu ñàkkaat. Suñu borom nag jógewul ci ñàkk door a am, waaye du am ba yàgg mu jógewaat ci am googu ñàkkaat, déedéet. Kon noonu la ñuy jàngale ni tawxiid, mu dem ba fas suñu borom dëgg-dëgg, fas-fas bu wér a wér a wér, jàpp ci xolam ni kii may jaamu kon mooy suñu borom, du doon ku may jaamu di ko imaginer nii, waaye ku may jaamu di ko yëg la.
Su ko defee nag bu jaaree foofu nag ci taat maanaam tawxiidu takallum boobu Sëñ Tuubaa di wax, bu fa jugee nag di pratiquer l'islam, di teewlu Yàlla, an ta'budullaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraak. Léegi nag ci lay dem ba am nag tawxiidu taaruf nag léegi. Nga xam léegi dootu yem ci takallum bi, waaye léegi am na nag tawxiid boo xam ni ci temps day xam, day yëg Yàlla léegi. Moo tax ñooy sax maam aarif billah, du ñu wax ne aarif billah, waaye ñi xame ci Yàlla la ñuy wax, waaye duñ ñi xam Yàlla, ndax Yàlla moom kenn mun koo xam. Kon xam naa dañuy wàcce foofu kàddu gi rek. Dañoo indi woon foofu boobu buntu boobu rek tey bëggoon cee fàttalente incha Allah, ndax sëriñ bi moom daf ko mosoon a ñor lool tawxiid, ba da ko daan feeñal ci ni ma ko waxee maam wax yu baree baree bari. Gis nga ba amee ku ñëw ci moom ni ko man de Mbàkke daa am suuf soo xam ne dama koy xëccoo. Sëriñ bi ni ko tee nga koo bàyyi, ndax inal ardu lillah. Waaye mu diibantal mel ne lu xaw a bañ daal, dem ba nangu suuf sax, daal di ñëw ci Sëñ Tuubaa, daal ni ko Mbàkke ñoo ngi sant bu baax. Sëriñ bi ni ko ci lan? Mu ni ko ndax suuf sañ doon xëccoo nangu nañ ko. Sëriñ bi ni ko mbaa nangu waale nga asamaan sax? Ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom de. Gis nga mi ngi koy delloowaat ci Yàlla. Am na koo xam daa ñëw ci moom ni ko Mbàkke kii sama jaam la, dama ko indi woon bëgg la koo jox hadiya. Sëriñ bi daal di jug julli ñaari rakkaa yu yàgg, daal di sëlmal, daal di ko ani loo wax? Mun ko Mbàkke kii sama jaam la, dama ko indi woon di la ko jébbal. Sëriñ bi ni ko boo ko moomee de yaama moom, ndax ñoo bokk borom. Gis nga mi ngi koy delloowaat ci Yàlla. Daana wax itam day ñi naan lëg bu lekkee alawam na ko gërëme coy, loolu wax ju yàqu la. Lëg bu lekkee alawam na ko gërëme suñu borom rek. Gis nga mi ngi gendee ko waat xudra ba, maanaam kàttanu suñu borom gi, nga xam ne lépp sax day gis ni dangaa war a gis jëmmi Yàlla ja rek ca loola. Fi mu ne sëriñ bi tawxiid ju saxoon ci moom, nga xam ni dañuy kenn ku mel ni Sëriñ Tuubaa ci tawxiid amul. Fi ne moo tax dara mun koo lor. Xanaa xamul fi ne doomu aadama saa yu ko dara loree rek, bi ko loolee lor, diggante bi nga xam ne loola lor na ko rek, tawxiid génn na ci moom. Fi ne dara bu lay lor da lay tiital ba noppi, bu la tiitalee ba sa tawxiid dem, ndax nit ki fi mu tiitee rek tawxiid nekkatul ci moom, foofu la ko li koy lor di ko mën a lor. Waaye fi ne nit ki bu mën a dem ba àgg foo xam ne léegi benn car sa xelam dootu génn ci Yàlla, kenn dootu ko mën a lor. Sëriñ bi nag fi ne foofu la àggoon. Fi ne bu doon julli fii nga taxaw ci ginnaawam di taal ay kënu, du yëg ni ay kënoo ngi ci ginnaawam. Looloo waral kënu yi boo ko tiiree du ko dal. Kon tawxiid lu mat a saxal ci sa jëmm la, mu dem ba sax ci yow, ba nga jaar ci tawxiid takalam bu ma wax dem ci tawxiid, maanaam tawxiid taaruf bi. Kon xam naa dañuy wàcc foofu kàddu yi tey jégaluwaat bu baax a baax rek.